Léegi nag buy wax dëgg day ñëw wax olof, ñëpp yëgandoo ko. Mais buy wax safaan ba, français lay wax. Sama mbokk waa Touba yi nag ne dëgg la, parce que complexe la. Man nag sant naa Yàlla ba mu dindee ci man ak complexe. Moom loolu rek laay wax ci 1% bi, bàyyee ko Omar. Waaye la mu wax nag ci justice ba, loolu man moo ma neex.
Mooy lan? Ñëwal gaaw.
Parce que Ousmane dëgg-dëgg tey jël na yoon bu baax. Donte nag Youssou Ndour nee na des fois wax ñu làq ci ay yëf, mu ne déggal lu ñu waxut, jàngal lu ñu bindul, xel du jariñ du dul xalaat. Ousmane nee woon na justice bi moom moo ciy dugal loxoom, te lu mu dugal loxoom ñu xam ne dugg na ci. Léegi tey seppi na ci loxoom moom ba mu set. Kon Yàlla jërëjëf.
Évolution.
Xaw ma maa génn.
Évolution bu ay.
Muti xaw ma nu mu demee noonu, waaye daal depuis ma ne ci kaso bi moom seppi wutoon loxoom. Dem na ba ne fi lu pôle finance liggéey, Cour suprême yàqu ko. Waxuma ko de, moo ko wax.
Waaw.
Meeting bi la ko wax.
Waaw, booba maa ngi ci biir. Keroog bi ma defee sama conférence de presse nag, laaj UMS kidnappé gii procureur yi nekkee, lan ngeen ci wax? Jàpp jaay doole gi, lan ngeen ci wax? Léegi comme ñoom ñoo procureur yi moom, c'est normal sax, parce que exécutif bi moom parquet nii la mën a doxee. Moo tax ñu bëgg ñu réformer parquet bi. Ñun chaque jour dañuy bëgg ñu réformer parquet bi ba nga xam ne ministre bi du toog fee, du yor sax numéro procureur, mën na koo bañ a sax yor. Procureur mooy seet ngeer def na, xool naa ne lii waru ko def ndax day troubler ordre public wala day heurter nit ñi, ma woolu ko ci sama intime conviction, àtte ko ca lam def, daan ko lañ ko war a daan, pare ca. Du ma ca yokk, du ma ca wàññi. Mais bu dee ministre bay toog bureau, jàppal ma, toppal ma, yóbbul ma instruction, soo waree auditionné mën la bu ko woo. Ah, loolu nag problème la. Léegi Ousmane nee na nañ gaawal mbir mi. Waa léegi moo tax ma koy limal. Xam naa ne ñeneen ñi sax du ma leen mën a limal. Ku ci mel ne Père Sène, kii xam na ko. 2 at ma nga Rëbës tëdd. Audition jeexagul, enquête ba jeexagul, ma nga tëdd di xaar Yàlla. Benn am na Abo Sow ma nga fa cinquième. Mahmadan Sarr mi nga xam ne moom laa gën a yeb Rëbës di ko tooñ, parce que 10 mois dinaa ci ñëw. Nu mu tuddati sax, Xaadim Ba ma nga tëdd far ba ñaari, parce que léegi mat at. Lat Diop moom 14 mois ba tey dara leeragul de. Lat Diop moom ba tey ña ngi ko takk prison la ne.
Takkal ko bracelet.
Takkal ko bracelet. Te moo ko tëkk woon, moo taxoon Géejawaay ne ko yow bu leen ko fal, bu ma ñëwee dama ko yóbbu kaso. Moo dem Agnam ne bu leen fal fal ba dem, bu ñëwee kaso ba la jëm, dootul campagne. Ousmane moomu tey moo ne yëlëbu na ci justice bi, doo ci génne noonu de. Léegi ñi nga dugaloon, demal génnewaat leen ba mu set, ñu recommencer à zéro, nga maando ci justice bi. Loolu rek moo mën a am, moo tax nga am jàmm. Moo ko mënul munta ne jàmm moom day jeex tàkk ba keroog ñooñu nga xam ne yow yaa leen tëkku woon. Man nag UMS loolu daf ma jaaxal ci ñoom ak procureur yi ak juge yi. Maanaam ku Sonko tëkku rek ñu dugal la ci kaso bi. Man loolu moom jaaxal na, yéem na ma. Ku mu yéemul nag yéem na ma. Pôle finance laa tuddee guichet automatique de mandat dépôt. Moom da ngay ñëw rek comme péage bi la nii rek nga dem. Te man li ma jaaxal.
Pôle judiciaire financier.
Li ma jaaxal, Ousmane a wax de, nee na lu pôle judiciaire liggéey, Cour suprême yàqu ko. Moo tax nag ma am jaaxle. Man nee naa la ko Ousmane tagg rek sama xel tey ci yow. Moo tax bañ falee sama waa ji ndooy, man la dooyu ma. Man ko Ousmane wóolu wóoluwuma la. Waxoon naa ko maam booy jaaw ne ko Ousmane ku ko bëgg sama noon nga, waaye ku mu fal wóoluwuma la, parce que moom moo taxaw tëkku ay nit, dugal nañ leen kaso. Léegi dafa tombe wala dañoo def wóoruñu. Léegi nag comme juge yi tey Ousmane ñëw na leen sës leen ci miir bi, ñoom la tayle de. Ousmane tey defar na image am, tayle na magistrat yi, nee na leen yeexaayu procédure yi du yoon, nit bala nga koo jàpp da nga koy teg ci lu leer. Waaw, Abdou Karim Mbacke lu mu def? Abdou Karim Mbacke léegi lu mu def? CENTIF ma ñëw ci baa xam ngeen CENTIF génn nañ di tontu démb, xaw ma barki démb. CENTIF kañ lañ mas a tontu? Ba ma génne, ba ma defee conférence de presse junju leen, xam nañ seen kaw laa jëm. Moom waaj a génn na, xaw ma Amadou Bamba Sibi la xaw ma, nee na dossier yi ñu transmettre yëpp ñett ci am problème. Du ñett de, ëpp na ko. Dossier yi yëpp am problème parce que trésor moo fay diw, mais diw day blanchir xaalis. Trésor mi ko fay ña nga ci seeni jeeg tëdd di nelaw di yaa ndaataa talax yor seeni doom, bàyyi jàmbur yaa nga kaso ba tëdd. Waaw, kan moo fay Tahirou Sarr? Léegi Tahirou Sarr sax nee nañ trésor a ko fay, d'accord, nangu naa.
Mais Farba nee nañ Tahirou Sarr a ko jox. Léegi moom Farba lu mu jot, lu problème am? Yow, ñun suñu xaalis la ñuy wër. Trésor bi joxe suñu xaalis moom ja nga toog, kenn enquêté wul. Maanaam xam nga man li ma jaaxal, loolu moo ma jaaxal. Maanaam ñun dañoo dajale suñuy impôt ñun ñëpp, dem dénk ko trésor. Mohamed moo jiite dëkk bi, nee na trésor ku la indil këyit wu bula wuñ bind nangam wala këyit wu weex buñ bind nangam, na nga ko jox sama xaalis. Trésor nag xulli na ba nit ñi ñëw, joxuñu ko benn këyit daal. Ci bu ma déggee scientifique mooy trésor joxuñu ko dara, mais moom tibb na suñu xaalis léegi joxe ko. Léegi ñun kon dañuy bàyyi trésor mi nga xam ne moom lañ dénkoon suñu xaalis, léegi daw di dàqe ji ñam ko jox. Mais léegi justice français kay li nga wax yow, dossier Madiambal Diagne.
Kan dinañ ci ñëw léegi, waaw, moom la ñuy moom la ñuy tëjee, waaw.
Kon dinaa ko Mais dama ne tey Mahmadane Sarr. Dégg naa nag jaaykatu garab, jaaykatu nebedaay bi, li mu wax du dëgg. Nee na Mahmadane xaritam la, borom ndomboy uude yi. Nee na Mahmadane xaritam la, waxu dëgg. Bu ko bu ma bu na génnaat wax ci bu weddee, waxu dëgg, du xaritam. Biñ ko falee la créé xamante bi, fexe ba ñuuxu ko biñ leen jàpp, biñ ko jàppee, fexe ba ñuuxu ko biñ ko jàppee. Nee na Mbay Sarr xaritam la, waxu dëgg, xamante ñu Aadama ak Awa. Daara ja dan doon jànge, baara jaar jàll la fa def. Bu ko waxee waxu dëgg, man maay wax nag, waxu dëgg. Danee noonu dafa ñëw ne Dan Sarr sama xarit la, jotuñu koo fay. Wax la muy wax dara du ci dëgg.
Très bien.
Dara du ci dëgg. Moom bu ma nee koo wax ma dan du sa xarit, waxu dëgg. Xam na ne du xaritam. Moo tax ma ne la léegi kooku lu mu def. Léegi Moustapha Diop, waaye haute cour bi traîné bi muy traîné. Kon nag magistrat yi laay waxal fi mu ne nii que ñu jël seeni mbir nag, xam ne Sonko moom duggal na leen ba ñu dugg, mu rocceeku taxaw fële. Sonko mën na dugg ci bërigo diwtiir génn weex tàll nag. Ñoom ñoo war a jël seeni matukaay, ndax Sonko askan bi leen nar a jaxaseel de, ndax nee na yee xam talu bi moom yéen la. Procureur Sylla Jara, man nag ñett ñii jaaxal nañ ma, ñett ñii, sama copain Ibrahima Ndoye, Jara.
Du sa voisin sax fee.
Waaw, Jara ñoo waaw, Jara ak procureur Sylla, ñett ñii vraiment Rëbës genn wàll gi ma laaj ñëpp ci ñu jubóowut ak nguur gi ñoo la fay dugal. Lii nag lu ma yéem la, lu ma xaw ma daa tombe.
Constat la.
Constat la, parce que Idrissa Jara moom koo wax mu ne moom fi dugal. Waa CENTIF koo wax mu ne Jaraa ma dugal. Léegi nag Jaran Sonko tayle na la moom, nee na yeexaay bi yëpp yéen la, moom yoonam newu ci, kaccet na ci, génn na ci boppam. Léegi kon woowal ñii ña ngi ci biir, nga auditionné leen, ku ci deful. Maanaam ñun semaine bii di ñëw moom ñi ngi xaar.
Audition yu tax.
Jara woo ñëpp.
Seenug yàggaay ca kaso.
Xaar, Sonko réglé na problème bi.
Ah, réglé na ko.
Réglé na ko, Jaraa ci des.
Te nag boole ci teg ci. Bu juge bi mayee liberté provisoire.
Waaw.
Bu procureur def appel.
Déedéet, liberté provisoire moo amatul. Xam nga lan la affaire bi moom, dund baa dee la.